Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci seen chaîne Sama Xalaat TV, ci seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ci ànd ak professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien di borom Boga Bio. Mu ñëw dañu wax ci wàllum prévention ci yi nga xamante ni mooy feebar yi nga xamante ni lëmbe na réew mi, pour nit ñi di si mën a jël ay matuwaay pour mu bañ leen dal. Toujours nag dina ñëw tamit, parce que comme loo def def prévention, am na ñoo xam ne ay malade lañ, feebar nañ ba pare. Muy ñëw tam ci ñi nga xam ni feebar nañ ba pare, mu leen di indil ay solution yoo xamante ni dafay jëm ci wàllum gàncax, maanaam ay solution naturelle. Loolu mooy priorité bi, maanaam utiliser garab yi ci réew mi, gàncax gi ci réew mi, pour mën a faj waa réew mi. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar ci programme tey bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di nuyu mbokku internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre, surtout ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy topp boobu ba léegi. Comme ni nga ko waxee rek, mu mel ni vraiment liggéey bi ñu ngi gis ni mi ngi jëm kanam.
Alhamdulilah.
Ndax li tax loolu rek mooy que ni dafa bëri ñoo xam ne ñu ngi ñuy woo di def ay témoignages, surtout ay ñoo xamante ni sax surtout ay médecins lañ. Kon loolu rek dina wane ni am na benn jéego boo xam ne xëy na ñu ngi koy commencé dox. Yenn saa yi sax nit woo la, wax la ni la garab nangam bi ma ko defee gis naa tan wala nangam ak nangam, te loolu moo nekkoon objectif bi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon gis nañu daal xëy na mi ngi dem ndànk-ndànk daal.
Dëgg la.
Bu defee rek ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, xam naa ñu lay sant yow tam ci sa laa bi rek, ci sa disponibilité ak partage bi nga xam ne yaa ngi koy nangoo def ci li nga xamante ni moom mooy sa liggéey, muy médecine traditionnelle. Xam naa tey nag, balaa ñuy ñëw ci jàngoro bi nga xam ne tey ci nga bëgg a waxtaan pour nit ñi gën cee bàyyi xel, muy ballonnement, am na loo xam ne tam indaale nga ko, muy ay produits yoo xam ni da nga ciy yëngatu. Xam naa bëgg nañ benn bu nekk nga soo ko mënee wan ñi ñi seetaan, bu ko defee ñu, parce que baax na tam nit ñi xam ne tamit dafa am produit yoo xam ne yaa ngi ko yor di ko joxe pour ñu koy soxla. Am problème yooyu, ñu mën a ñëw si yow directement di ko fa ut si. Loolu tam am na ci solo. Moo tax ñu insister pour tey nga indaale produit yi pour nit ñi mën koo xam tamit. Xam naa yow daanaka yooyu doo nekkul moom nga bëgg di jiital, waaye tam farata la ji, parce que tam comme dafa nekk sa nit bu nekkee spécialiste si dara, da ciy baax nit ñi tam xam ni moom loolu xam-xam ci loolu la jëm. Yi nga xamante ne mi ngi koy wax nit ñi ñu koy mën defal seen bopp, ñu koy def, mais am na yoo xam mën na compliqué, ñu ñëw ci yow directement mooy gën a wóor. Waaw, moo tax produit yooyu tege sa wet, bëgg nañ benn bu si nekk soo ko mënee yëkkati, nit ñi gis ko, nga wax ñu pour lan la ak lu ko tax a jóg avant ñuy dem ci li nga mooy jàngoro bés bi.
D'accord, incha Allah, sëñ Pape, comme ni nga ko waxee rek, bëri na ci gàncax yoo xamante ni def nañ ci ay recherche ba am ci ay résultats. Yooyu nag moom la ñu mujj def ay garab yoo xamante ni ñun ñoo ko composé suñu bopp, donc di ko commercialiser. Donc exemple bokk na ci bii hépatite la. Nga xamante ne hépatol lañ ko tuddee, mais hépatite B moom lay soigné.
Hépatite B.
Waaw, démb rek maa ngi fàttaliku, démb xam barki démb, barki démb naa ci benn client boo xam ne nee na moom prêt na pour def témoignage ci hépatite.
Hépatite moom naa war nañ ci ñëw sax.
Waaw, ba di ma Ñëwaguñ ci, waaw, ba di ma proposé sax ni ma nañ groupe nañ formé yoo xam groupe WhatsApp ak yooyu pour patients yi nga xamante ne jotee na leen faj ak yeneen ak yeneen.
ñëwaguñ ci, je crois.
C'est-à-dire pour la nit ñi daal vraiment ñi ngi apprécier bu baax daal. Donc bii moom la ñuy fajee hépatite.
Mooy pour hépatite.
Pour hépatite moom daanaka parfois sax day manqué, ndax ñi koy soxla day xaw a bëri moom it.
C'est vrai, c'est vrai. Wala mooy si topp.
Am na boo xamante ni tamit moom ñu ngi ko tuddee Max Fort. bii Moom def naa ñu bëri xam nañ ko aussi.
Max Fort. Waaw, bii mooy Max Fort.
Waaw, moom ñu bëri xam nañ ko. Moom mooy
Ah, ni ma gisee photo bi de, daa mel ni moom pour affaire kattan lay nekk ak yooyu.
ci affaire impuissance kattan, Impuissance sexuelle.
Ah, d'accord.
Donc defaraale nañ ci sax, boo xoolee am na yeneen vidéo yi ñu ci defoon yoo xam ne publicité bi day wane ni garab yi ci biir li ñuy wax azoospermie ak oligospermie, yooyu yëpp dañ ko ci defaraale. Maanaam ki nga xamante ni man yoom dafa woyof wala mu kii Manqué.
Ferñeent yi manqué.
Yooyu yëpp composé Waaw, ci benn même garab bi quoi.
Waaw, mu suuxataat ko ba mu mën a dund. Dëgg la, te loolu lu sonnal léegi góor ñi la quoi.
Effectivement, waaw, xam nga loolu sax dina tax nit ki bañ a am doom. Donc defaale nañ ko ci.
Te lépp mu nekk ay produits yoo xam ne ay gàncax la.
Gàncax yëpp gàncax la, amul Produit.
voilà. Amul ay effet secondaire.
Gàncax la rek.
Voilà.
Ok.
Macha Allah.
Bii tamit mooy Lycocère. Ñu ko tuddee Lycocère. Lycocère li ko tax a jóg mooy problème estomac. Mooy ulcère gastrique, mooy bi ñu doon feebar bi ñu doon Waxtaanee nañ ko keroog.
Waaw, waxtaan nañ ko, waaw.
Moom bi estomac ak reflux gastrique ak mauvaise haleine, yooyu moo ko tax a jóg.
Ah, d'accord.
Mooy mu tuddee ko Lycocère.
Daa Lycocère.
Donc am nañ aussi Ndoxu siti.
Beneen bi si topp, waaw. Waaw, ndoxu siti.
Ndoxu siti.
Waaw, boobu moom jël naa ko.
Waaw, bii
moom joxoon nga, jox nga ma si ñaar, doon naa ko jël, moom baax na.
Waaw.
Macha Allah.
Ndoxu siti la boo xamante ni moom macha Allah.
Moom essayé nañ ko.
Waaw, ndoxu siti la.
Ndoxu siti ba nag moo sonaloon jamono ay si ginnaaw trop sax, voilà.
Waaw, kon war ngeen, xam naa war ngeen jëlaat beneen kon.
Waaw, incha Allah.
Donc bu ko defee traitement bi mu gën a Yàgg rek gën a baax.
Waaw, loolu waaw, yaa ngi koy wax si.
Lu mu gën a yàgg gën a baax.
Waaw, bañ a gaaw a dagg traitement comme ñun africain dañuy gaaw a dagg, buñ tanee rek dañuy bàyyi.
Dañuy dem.
Dëgg la.
Bii moom def nañ ci ay miracle yoo xamante ni Pape, am nañ ci client yu nekk Europe yoo xam ni dinañ ma fay nañ ay 800 000 ak ay 600 000 ci yeneen mara yi.
Waaw, ndoxu siti.
Ndoxu siti. Mais Yàlla def na bi ñu leen joxee bii benn, am ñoo xam ne benn sachet ba ñaari sachet rek dañu tàggoo ak moom.
Xoolal loolu, macha
ñoom ñoo préféré sax di continuer pour ndoxu siti bi Bañ leen di leen dal, mais kii na bu yàgg, macha Allah.
bañ leen di leen dal. Xoolal kii te gàncax la.
Te gàncax 100% mooy plante yi ñuy waxtaanee rek. Mooy ñun moom suñu objectif mooy plante yi sax Sénégal. Ndax mag ñi daan ci fajoo. Yooyu lañ gëstu jël ko di ci def sa suñuy garab.
D'accord, mooy yi ngay wax ci vidéo bi, nit ñi def leen lii, def leen lii. Moom ngay def nii pour ñi nga xam ne mënuñu koo def ñëw di ko jël si.
Ñëw di waaw.
Jeex na.
Jeex na, loolu la. C'est que nag xam-xam day yaatu ba nga xam ni Liñ xam lépp sax exploité wuñ ko.
Voilà, mu ngoog. Voilà, ah waaw, c'est impossible.
Parce que mënta nekk.
Waaw, c'est impossible.
Waaw, da ngay jël yenn garab rek di ci liggéey, yeneen yi tamit nga baaxee ko nit ñi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Am na yeneen ak yeneen, yeneen yi ci des tamit beneen yoon ñu.
Waaw, xam naa bu ñëwee ci yeneen vidéo dina ñëw ci yeneen garab yi nga xamante ni peut-être dafay jëm ci wàllum ay diabète ak ay yooyu. Parce que itam daa mel ni Waaw, incha Allah rabbi.
yooyu tamit am na ay garab.
Kon tey professeur, yaakaar naa sax li ñu war a waxtaanee, est-ce que am na benn boo ne ay reflux gastrique ak yooyu ci li ñu war a waxtaanee tey, est-ce que moom du ci nekk solution?
Li ko seer, waaw.
Voilà, mooy ci ballonnement la ñu war a waxtaanee.
Ok, effectivement.
Voilà, tey ballonnement. Ñu bëggoon xam, professeur, ballonnement exactement, voilà, moom mooy lan ak lan moo koy jox doomu aadama. Voilà, loolu la ñu bëggoon xam.
D'accord Pape, nag tey moom dugal nga ma ci problème bu rëy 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 rëy.
Ballonnement.
Ndax ballonnement moom dafa nekk loo xam ni en général gis nga Pape, faj foofu la nit ñi di mënantee.
Dëgg la.
Parce que ballonnement day taxawee ñaari côté. Parfois day taxawee feebar, nekk feebar en tant que ballonnement, mais parfois day nekk symptôme.
Waaw, day nekk loo xam ni maanaam beneen feebar moo ko feeñal.
beneen feebar moo ko Moo ko feeñal.
Ok.
Donc loolu mooy problème bi. Gis nga parfois dama koy faral di wax comme sëqat. Bëri naa damay faj sax sëqat, mais sëqat lu ci bëri symptôme la.
Day signaler ab feebar.
Benn feebar, waaw. Léegi nag fii fajoo feebar boobu moom du mën a dem. Loolu mooy problème bi.
Ballonnement bi nga xam ne moom feebar ballonnement directement.
Waaw, ok.
Bokkul ak ballonnement bi nga xam ni beneen feebar moo tax ballonnement am. Il faut nga faj feebar boobu, ballonnement bi soog Waaw, loolu nuance la de.
a ba doog a ñëw. Bu ko defee nag Waaw kay, boo gisee nag nit ñi di def consultation, en général loolu moo koy waral.
sew sew.
Xam nga yenn saa yi nit ki mën na ñëw ni la sama biir day metti.
Dëgg la.
Exemple rek, yow foog nga di consulter ko, maanaam consulter mooy nga laaj ko rek ba xam moom bu la waxee ba waxaat rek. Am na question yoo xam ne bu ko dugalee rek di nga xam ne lii fan la féete. Comprendre yenn saa yi nit ñi leen lii ak lii boo, mais boo ko bu waxee daal nga xam ban feebar la exact. Donc bu ko defee nag ballonnement tamit noonu la xaw a mel. Ça veut dire day nekk foo xamante ni symptôme lay nekk, benn feebar ko waral, mais day nekk foo xamante ni tamit beneen si kii la, feebar la en tant que tel. Mais bu ñu dee wax ballonnement, li ci ëpp mooy biir boo xamante ni dafa am ngelaw.
Mooy biir bu am ngelaw.
Waaw, dafa am gaz daal, gaz sax la war a nekk, mais dañuy wax ballonnement. Comme ballon rek, waaw.
Comme ballonnement mooy gonflé na daal.
Gonflé na, waaw, ci comme ballon moo Waaw kay, gis nga.
Terme bi sax foofu la jógee.
Donc bu ko defee nag dafa am air boo xamante ni moo nekk ci biir bi te waru ci woon a nekk. Léegi air boobu nag bu fi nekkee, loolu la ñuy wax ballonnement. Léegi ballonnement boobu nag mën na ci nekk ba pare mu ànd ak kii nu mu tuddati, ay yuuxu noonu nga si biir bi di jooy.
Muy ko xurur, muy xurur. Waaw, am na ñoom boo déggee ma ngi dend ak ñoom da ngay dégg seen
Waaw kay, loolu muy dégg, waaw. Am na ñoo xam ne tamit mën nañ ko am ballonnement boobu te seen biir bi du
Du yuuxu, du def dara, daan kekk rek.
Daan kekk rek. Mais da ngay gis am na ñoo xam ne tamit mën nañ koo am, mais ñoom buy yuuxu ñoom dañoo koy sentir tamit. Mais am na ñoo xam ne nag Waaw kay, am na ñoo xam ne tamit moom foo tollu dégg ko moom.
ko dégg daal. Waaw, day xumb léeg-léeg kay, da ngay den nag di dégg biir bi du xurur.
Du xurur, waaw. Donc yooyu yëpp nag.
C'est gênant sax léeg-léeg bu nit biiram bu koy def da ngay gêné sax.
C'est gênant, waaw, effectivement, c'est gênant. Donc bu ko defee nag loolu la ñuy wax ballonnement, maanaam mooy excès de gaz bi nga xamante ne mi ngi ci biir.
Mais est-ce que bépp biir bu rëy rek ballonnement la?
Non, mën na bañ a nekk ballonnement. Am na ñoo xamante ne moom seen biir ñoo rëy rek.
Biir mën na rëy mu nekk ginaar yu bari quoi.
Waaw, mu nekk li ñuy wax biir patron rek.
Voilà.
Mais nag en général biir bu rëy rek moom lu ci bëri jàngoro lay nekk moom.
Waaw, c'est certain.
Lu ci wër parce que sama maam daan na ma wax ni, te effectivement boo xoolee daan na wax jàmbaar piir, biir bi du rëy, taat bi du rëy.
Waaw, c'est vrai.
Bu dee góor.
Waaw, c'est vrai, mooy koo xam ne mi ngi def ay effort di kër di kër di dama nga ñëw.
Waaw, c'est vrai, biir bi du rëy, taat bi du rëy. Donc ñooñu ñi nga xamante ne dañuy am biir am ginnaaw nag, foo leen fekk rek duñ mën
Waaw, defoo effort yu bari te yaa ngi lekk lu bari.
Waaw, effectivement.
C'est vrai.
Donc bu ko defee nag loolu la ñuy wax ballonnement.
Dëgg la.
Donc comme ni ñu ko waxee nag, bari na feebar yoo xam ne dañ koy joxe, mais moom it mën na nekk feebaru boppam.
C'est vrai, d'accord. Kon loolu mooy ballonnement, mooy gaz moom dafa nekk ci Léegi nag moom loolu lan moo koy joxe exact quoi?
ci biir bi.
Ndax am na exact lu koy joxe?
Waaw, effectivement am na lu koy joxe, c'est-à-dire mooy ngelaw loo xam ne mi ngi ci biir bi. Léegi nag am na yenn garab yi nit ki di naan, médecine moderne exemple, yoo xam ne mën na joxe loolu.
Ngelaw li ngay noyyi nii lay nekk wala?
Waaw, ngelaw la, air la rek.
Comme man par exemple, man mën naa tey di noyyi, ni may noyyee ngelaw li jàdd di dajaloo sama biir ba nekk ballonnement wala?
Non, mais du jaaree foofu.
Ah.
Parce que Léegi bu ko defee nag, parce que xam nga inspiration expiration moom dafa am kii normal.
Alhamdulilah.
Donc mënta jaaree foofu, mais am na nu muy jaaree nag foo xamante ni moom bu fa xasee dugg rek, ballonnement bi daal di commencé. Léegi nag bu ko defee nag, ñu daal di wax ni ballon ba kii am na ballonnement. Donc bu ko defee nag, comme médicament yooyu moo tax dafa am certains médicaments yoo xam ni soo boo ko dee consommer lu bëri, moom mën na dem ba indi.
Ba indi loolu.
Ba indi loolu mooy médicament yi nga xamante ni ay antibiotique la parfois. Antibiotique wala médicament yi nga xam ne antidépresseur la, nga xamante ni ñi nga xam ne dañuy am dépression yooyu dañ leen koy faral di jox. Wala anti stress. Yooyu mën na dem ba nga xamante ni day indiwaat ballonnement. Wala yi nga xamante ne dañoo amee nerf, ay feebaru nerf, ñu leen di jox yenn médicament. Médicament yooyu mën na dem ba indi ballonnement.
D'accord.
Ñi nga xamante ni dañuy consommer trop boisson gazeuse tamit.
Waaw, loolu mi ngi woon sama xel pour ma laaj la ko. Parce que boisson yi aussi, comme boo naanee gazelle wala dara, nga xam da nga war a géex.
Waaw kay.
Géex boobu doon naa la bëgg a laaj ndax day dindi, day génne gaz bi wala day créer gaz.
Léegi bu ko defee consommation boisson yooyu tamit day indi problème bu boisson yu bari.
Lu koy joxe moom la bokk.
Waaw, donc mën na ko joxe. Donc même bu ñëwee ci solution yi sax dinañ ci ñëwaat, mais dañ ne wane yooyu tamit mën na koy joxe. Donc bu defee constipation bu bari.
Seere.
Seere.
Waaw, da koy joxe.
Da koy joxe, mën na koy joxe. Nit ki tamit di wàcc wàcc bu bari.
Dina ko joxe.
Dina joxe ballonnement. Donc gis nga, donc yooyu yëpp mën na di joxe ay ballonnement, surtout garab yi nga xamante ni moom lañ koy jël, yooyu da koy indi. Donc bu ko defee yooyu yëpp bu nit ki da ko war di moytu. Léegi nag ballonnement boobu bu ko xas nit ki xasee am, mooy li ma la dafa laaj benn diagnostic pour nga mën ko faj exemple. Parce que léegi dafa am ballonnement bi mën na ni dafa am nit ki mën na am ballonnement sax, wax naa ko, te du am douleur.
Waaw, te du waaw, du métti.
Du métti.
Biir day rëy rek quoi.
Biir bi day rëy noonu rek, nga bruit rek lay am wala yu demee noonu, wala du am bruit, comprendre. Mais tamit mën na am ballonnement boo xam ne tamit day ànd ak douleur.
C'est vrai.
Donc bu ko defee nag douleur yooyu tamit, ci biir douleur yooyu tamit dina mën a identifier yenn feebar yi. Exemple, am na ay douleurs yoo xam ne li ñuy wax douleur viscérale wala douleur pariétale wala douleur yu demee noonu daal. Nga xamante ni bari na ay façon douleur yooyu. Nga xamante ni Yëpp ay Métit la.
Waaye ñoom ñëpp ay douleur lañ rek. Mooy mettit la. Waaw, mooy biir bi am ballonnement pare di metti.
Waaw, mais nag day am fu muy placé wu ci façon degré de douleur yi quoi. Donc pour ñu mën ko xam. Donc ci douleur yooyu tamit am na tamit foo xamante ni fa la douleur bi di nekk ci organe bi. Comme ni ñu ko doon waxee ci bii passé. Douleur bi mën na nekk ci benn organe, mën na nekk ci estomac bi exemple, wala mu nekk ci œsophage bi, wala mu nekk ci pancréas bi, wala mu nekk ci foie bi, wala mu nekk ci intestin grêle bi, wala mu nekk ci côlon bi. Donc yu def ko yooyu yëpp nag day daal di nekkaat, moo tax dafa naqaree.
Waaw, kon ballonnement du lu simple.
Du lu simple.
Man foogoon naa nag lu comme biir nit, biir ngelaw moo nekk ci biir bi. Dañuy fexe ngelaw li génn rek.
Waaw, moo tax nag faj xaw a jafe, Pape, parce que yooyu yëpp boo bëggee xam pour mën a faj xam, moo tax faj kenn du ko làmbatu. Keroog am naa benn client bu nekk, xam nga Italie, xam nga Europe def na, mais li ma proposé, wax naa ba sonn ni ko lii mënuma ko faj, mais moom bëgg na ma ne naa ko xaw ma maladie bi, parce que man lu ma xamul lu ma ci dugg. Wax na ba sonn.
Bu ci mës a dugg nag loo xam.
Wax na ba sonn, ma ne ko li ngay wax ni daal, man musuma taseeg feebar bi, musuma gis ku ko am. Mais comme que yaa ngi Europe, da ngay fexe ñu consulter la foofu, wax la ban feebar la. Mu ne consulter nañ ko foofu, mais dañ naan ko gisuñu dara, ainsi de suite, wax ma ni manifesté ba ni ko, c'est-à-dire lii tax faj, man bugguma faj la di tatanu di
Ah non, scanner yi moom, tubaab seen scanner yi, bu ñu scanner gisuñu dara.
Waaw.
Mooy feebaroo feebar médecine moderne. Da ngay dem ci médecine xam-xam yu Sénégal yi, yeneen yi, voilà, nga faju ci yooyu.
Donc bu ko defee nag di tâtonner ci faj dafa xaw a métti. Donc bu ko defee nag loolu mooy ballonnement en gros. Donc gis nga ni mu xaw a compliqué. Donc dafa nekk ay secteurs yoo xamante ne ay pàcc pàcc la, maanaam exemple. Donc bu ko defee nag foog nga xam ban genre ballonnement, parce que tamit gis nga lu mel ni hémorroïde tamit. En général ñi ko am ñëpp dañuy amee ballonnement.
Waaw, hémorroïde dañuy ànd quoi.
Dañuy ànd moom, toujours dañuy ànd moom. Donc gis nga, donc bu ko defee nag parfois, Pape, Day baax, exemple, kii faj hémorroïde, xam naa parce que mu mën a fajaale ballonnement.
Ballonnement en même temps.
Parce que garab, waaw, même composition, parce que tamit parfois boo bëggee faj garabu hémorroïde kese kese, client bi pare nga bëgg ko fajaat ballonnement, day nekkaat beneen problème, wala mu boole ñaari garab. Donc sa composition, yow mi jàng garab, yaa war a mën a xam ne garab yi bu nit ki jëlee pour hémorroïde, ballonnement bi war na ko mën a saafara.
Saafara, waaw.
Wala boog ki amul hémorroïde te am ballonnement, garabu hémorroïde bi war na ko mën a saafara.
Waaw waaw.
Wala ki amul hémorroïde, amul ballonnement, mais constipation kese lay def, garabu hémorroïde mën na ko jël. Moo tax gis nga de benn garab bi mën a faj feebar yu bari.
Waaw.
Donc loolu tamit foog nit Waaw.
Feebar yi yam dañoo am relation. Médecine affaire daf ko war a sóoraale.
Ko waa kay.
Voilà.
Parfois tey mën nga jox nit ni la dama am constipation, exemple, nga jox ko bala te diabète, te hémorroïde. Moom mën na nekk compliqué, ni la non, man wax ma hémorroïde, ma hémorroïde. Fekk du question, mais hémorroïde bi moo mën a faj maladie yu bari.
waaw waaw. Mooy faj yooyu.
Waaw, effectivement, noonu lay demee quoi.
Waaw, loolu ay sew sew la de.
Waaw, sew sew.
Parce que dañuy duggante quoi.
Dañuy duggante, waaw kay.
D'accord, mais air boobu si biir bi moom bu fa nekkee mbaa du créer ab benn problème bu muy à part ballonnement bi muy def rek tax biir nit ki rëy.
Si non.
Du créer benn feebar.
Problème, day créer feebar.
Waaw, mën na jur beneen feebar, gaz boobu noonu.
Waaw, feebar yu bari sax. Parce que xam nga lu normal rek, su duggee fenn, il faut mu créer fa benn
Waaw, problème lu mu fa créer, lu fa waroon nekk.
Waaw, xam nga tey exemple nii, boo nekkoon classe di jàngale ay élèves bu primaire, exemple nii, wala élèves yu mënti doon, wala sa kër rek. Exemple, ngeen nekk classe, ngeen commencé di jàng 8 heures ba 9 heures ngeen di jàng, école bi ni muy def day calme, n'est-ce pas?
Day calme, waaw.
Parce que yéen a ngi def cours normal. Mais imagine bu ci benn dof yor duggee rek, yor benn yet.
Day perturber classe ba.
Perturbé na ko.
Coow la commencé.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga.
C'est vrai.
Léegi nag perturbation, élément perturbateur boobu nag mooy dof bi nga xamante ne moo dugg si te waru woon a dugg foofu. Léegi yàq na cours bi, yàq na, ainsi de suite. Léegi noonu lay demee nag, feebar bi tamit noonu lay demee. C'est-à-dire bu fekkee air bi mi ngi ci biir bi, donc il faut mu am des effets secondaires yoo xamante ni day perturbé.
Yëpp ni mu doon doxee day koy D'accord.
Léegi nag perturbation yooyu noonu mën na dem ba indi exemple cancer, mën na dem ba indiwaat li ñuy wax hépatite exemple, mën na dem ba laal foie bi, mën na indiwaat yeneen feebar yoo xamante ni mën nit ki mën nay dem ba sax di sawam sax di am deret wala yu demee noonu. Donc gis nga dafa bëri feebar yoo xamante ni mën na ko indiwaat. Mën na dem ba indiwaat estomac bi ñu doon waxee ak yu demee noonu. Donc yooyu yëpp day dem ba li ñuy wax complication. Xam nga feebar moom en général di ñu koy faral di waxee rek, tubaab moom da koy définir ci ñetti yëf. Maladie aiguë. Maladie chronique. Léegi nag chronique boobu, maladie aiguë mooy boo xamante ni feebar bi dafa yem nii rek. Bu fajoo rek mu wér.
Boo fajoo rek mu dem quoi, voilà.
Waaw, yàggul.
Mooy feebar bi daal kii wu amu fa doole, amu fay reen.
Waaw kay, yàgg bu fa quoi. Léegi bu demee ba yàgg fa nag day chronique. Kooku day naqaree faj.
Dëgg la.
Mais chronique boobu tamit bu demee ba yàggaat fa moom it day indi complication.
C'est vrai.
Li ñu naan lii la jox complication, li ñu naan day complication. Su boobaa nag day duggaat ci beneen feebar lay indilaat beneen jàngoro boo xam ni ay soit ay opération lay indi wala ay dee wala ay.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai, waaw, parce que dootul nekk loo xam ne garab ngay joxe rek mu faj ko.
Waaw kay.
Mais day fay jur loo xam ne dindi lay laaj.
Day indi lay laaj. Xam nga tey ballonnement mën nga ko faj. Mais bu demee ba nekk cancer exemple.
Waaw, loolu day compliqué.
Day nekkaat beneen feebar.
C'est vrai.
Day noonu foofu lay demee. Hépatite mën nañ ko faj.
Kon affaire bi simple wul noonu.
Waaw kay, hépatite mën nañ ko faj, mais bu demee ba laal foie bi nekk cirrhose, day nekkaat beneen problème.
Dëgg la, dëgg.
Donc toujours mooy complication. Moo tax nag toujours ñun Sénégalais rek laa gis koo xam ne day yar feebar.
Waaw, fii moom dañuy négliger feebar.
Dañuy négliger feebar.
Commencé ko sama bopp.
Waaw.
Dara dalay dal di metti, nga koy négliger di dem.
Négliger.
Ah, garaawul wala ko sooxaale. Waaw, mu la jël la ngay C'est vrai.
tëral la. Nga doog a jóg. Su boobaa nag li ci waroon a dépensé, nga dépensé double wala triple wala sax nga dépensé alal yëpp te du wér.
Effectivement.
Et bu ko defee nag, comme pas objectif bi ñuy wax, li ñuy waxtaanee émission bi ko tax a jóg mooy fagaru.
Fagaru, waaw.
Kon nag Mooy priorité.
mooy priorité.
Sa fagaru bala ngaa
Fagaru waru gañ faj.
Faju.
Xoddiku.
Bala ngaa Donc bu ko defee noonu lay demee.
bala ngaa lakkale.
Mais nag ñu bëri nag dañ koy sàggane, non garaawul, nangam nangam, ainsi de suite, mais boo demee ba am garaaw nag, fa la coow li nekk.
Dëgg la, ça c'est vrai, loolu moom lu wér la. Malheureusement noonu lay demee.
Effectivement.
Waaw, xam naa nit ñi di si gën a bàyyi xel. Di gën a bàyyi xel képp koo xam sa biir dafa commencé di yuux wala commencé di gonfler, nga bañ koo négliger. Taxaw ci pour jéem a wut ay remèdes yoo xam ne moom moo ci xam ni problème ñëw na quoi. Nga xool solution yooyu mën a def.
Mën a def.
Waaw, ba nga mën cee génn.
Xam nga Pape, bu njëkk sax man dama daan, dafa am lu ma daan wax. Faju sax jarul fay yenn xaalis yi yooyu, mais sax dem naa ba ci biir ma gis ni faju tamit jar na ay millions.
Parce que Wér jar na ay millions.
Wér wér.
Xam nga lu tax?
Ay millions si.
C'est-à-dire tamit xaalis bi. Parfois nit wax la, nga laaj ko benn garab, mun nga ni ko 30 000, man samay garab cher ay 30 000 yooyu, mun la dafa cher. Mais bul fàtte ni yow mi xaalis bi nga am yaa ko liggéey.
Te pour nga liggéey bi foog nga wér.
Te pour nga liggéey ko foog nga wér. Pour nga jaamu Yàlla foog nga wér.
Non, loolu koo gis mu koy wax rek, ñaaram daa wér.
Waaw kay.
Wala mu feebar, mais ki feebar yor xaalis bëri du wax loolu.
Waaw kay.
Am na ñoom dañ naan sama xaalis yëpp su ma mënee jot sama wér, mën naa perte sama alal yëpp.
Effectivement.
Voilà, am na ñu
am naa ci ñaari clients yu mu soxla loolu ni may yaa comme yaa may faj rek, waxal rek. Moom problème xaalis du problème. Donc bu ko defee tamit, il faut que xaalis bi ñu yor ñu nangu ko génne pour faju tamit.
Waaw, loolu dana ci am. Waaw, nit ñi tam léeg-léeg loolu day nekk problème.
Waaw, Sénégal loolu problème mu Sénégal la. Xam nga am na benn, xaw ma benn pël bu ñu doon wax naan bu ñu ko bindoon ordonnance xaw ma ñaata. Ba mu dee ñu fekk xaw ma ñaata ci xaalis ak yu demee noonu.
Voilà, kon peut-être mën na am yoroon na géttu gu rëy.
Waaw.
Mooy mu bañ cee jaay.
Ay millions sax lañ fekk.
voilà Ay millions ci poche ba.
Waaw, te ordonnance bi ko médecin bi bindoon jënd 1500 xaw ma 7000 yu demee noonu.
Xoolal loolu, mu bañ ko jënd.
Waaw, c'est-à-dire xaalis bi tamit dañ xam ne papier la rek.
Waaw.
Kayit la rek, amul valeur.
Dëgg la tamit.
Et puis dañ ko fi bàyyi.
Dëgg la.
Mais wér gi nag mooy moo mat a mooy lépp quoi.
Loolu moom leer na yaakaar.
Incha Allah.
Kon xam naa nag ballonnement kon fu mu nekk nit ñi xam nañ la. Waaw, parce que xam nañ lan la, xam nañ tamit maanaam cause yi koy joxe.
Effectivement.
Kon nag képp comme dalagu la léegi nag, yaa yow yaay mën a nag xool ni ngay dunde pour mbañ la dal. Waaw, comme doo noonu la garaawe, man foogoon naa biir bu rëy rek lay indi dong nag, voilà. Après boo defee, boo fajoo, bu ngelaw la génnee, jeex na. Mais complication ci am nii man xaw ma ko woon vraiment. Waaw, kon ballonnement lu garaaw la.
Effectivement.
Waaw, lu garaaw la quoi, lu garaaw, lu jarul négliger quoi, voilà. Kon xam naa ñu gën ci bàyyi xel, ñëpp gën a sóoraale ñi nga xam ne amuñu ko, nañu fexe di am alimentation bu jaar yoon, lekk gi ñuy lekk di jaar yoon, naan gi ñuy naan di ko teg ci yoon, ak tam di xool li ñuy lekk ak li ñuy ñaan pour mën a am, pour bañ a am ballonnement. Waaw, ñu ko am tam, xam naa après ci vidéo bii di ñëw, professeur dina si ñëw si solution yi nga xam ne am na ci ñi nga xam ne dal na leen, yan solution naturelle moo ci am yu nit ñi mën a def pour seen ballonnement mën deñ. Kon xam naa boo dee am na loo xam ne bëgg nga ci sànni avant ñu tëj vidéo bi.
Waaw, ñu sant leen rek, gërëm leen Pape, comme ni ñu koy waxee rek, def naa ni feebar moom kenn du ko yar. Te ku xas xam sa feebar rek war nga mën a jóg.